Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waxtu yi xëdd yi ak waxtu yi dog yi ci Touba ak mboolem gox yi ci Sénégal yëpp rek. 7 Ramadan 1443 hijriya, 9 avril 2022 miladiya. Gaawu juróom ñaari fan ci koor gi, gaawu juróom ñeent fan ci atum jant bi. Touba ñu ngi jàpp 5h34 dog 19h22. Njaaréem ñu ngi jàpp 5h35 dog 19h23. Thiès ñu ngi jàpp 5h38 dog 19h26. Dakar ñu ngi jàpp 5h40 dog 19h28. Fatick ñu ngi jàpp 5h37 dog 19h24. Kaolack ñu ngi jàpp 5h36 dog 19h24. Kaffrine ñu ngi jàpp 5h36 dog 19h24. Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h36 dog 19h24. Tamba ñu ngi jàpp 5h26 dog 19h14. Kédougou ñu ngi jàpp 5h26 dog 19h14. Kolda ñu ngi jàpp 5h29 dog 19h17. Sédhiou ñu ngi jàpp 5h29 dog 19h17. Matam ñu ngi jàpp 5h29 dog 19h17. Louga ñu ngi jàpp 5h32 dog 19h20. Ndar Géej ñu ngi jàpp 5h32 dog 19h20. Waaleykum salaam wa rahmatullah.